Musulman, soit chrétien. Te ñaari diine yooyu nanguwuñu homosexualité. Donc il est normal que aujourd'hui, bu ñu jëlee le pouvoir, Ousmane Sonko taxaw portel boppam quelque chose d'aussi important que cette loi là ñu taxaw ko, muy suñuy valeur, muy li nga xam ne am na ñu ko fi lim, suñu kilifa diine yi, suñu diine, suñu aada, suñu lépp dafa bañ homosexualité. Aujourd'hui ñu am dëgg aussi ci l'opposition, parce que depuis la loi que nous modifions, elle a 60 ans. Depuis 60 ans ñoom ñu ne fi, depuis les indépendances jéemuñ ci lenn. Tey ñun ñi ciy jéem dara, ñu ne dañ ñuy critiquer. Et Ayib l'a dit tout à l'heure, le secrétaire général, il faudra voir, surveiller parmi les gens de l'opposition ñan ñoo ciy jéem a naan dañuy xeex cette loi là. Képp kuy sénégalais di jullit wala ngay chrétien, loi bi boo nekkee assemblée ñu koy voté, boo ko voté wul nag, il faut qu'on se pose des questions sur toi. Ñun ñi ñëw tey fii, ñun ñi ñëw tey, nous entrons dans l'histoire. Dañuy wax ni bañ fi taxawee di xeex homosexualité, di défendre cette loi là, ñun ñii ñoo fi taxaw. C'est ça, entrer dans l'histoire. Un peuple ne vaut que par rapport à la fermeté, à la volonté des gens qui sont là. Volonté bi ñu àndal nag aujourd'hui, bu ñu fi nekkutoon au pouvoir, lii xew nii yëpp sur l'homosexualité du fi xew. Dañ koy nëbb nëbbal, def ci lu leen neex comme il faisait. Aujourd'hui ce pays va changer. Ni mu changer nii ci waxu homosexualité, noonu lay changer par rapport à l'ensemble des fléaux qui sont devant ce pays-là et par rapport auquel le Premier ministre et le président de la République ont pris des décisions fermes qui sont des décisions de campagne. On a promis aux Sénégalais le changement qualitatif. Ñun de loolu moo tax ñuy sonn. Il faut que ce pays change, te lii ci changement yi nga xam ne moom lañ digoon Sénégalais yi la bokk. Je vous remercie.
Merci, jërëjëf.
Merci beaucoup, monsieur Waly Diouf Bodian.
Lan la doon wax?
Léegi nag ki ñuy jox mooy le grand défenseur du gardien de la révolution. Ndiaye la sant de. Kan la? Kan la? Une minute de silence dañuy wax, waaye 30 secondes de tàcc pour Cheikh Bara Ndiaye. 30 secondes de tàcc pour le Cheikh Bara Ndiaye. Merci beaucoup, Cheikh Bara.
Am jooyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy topp fuñ mën a nekk ci àdduna bi, di wax ñun suñ kàddu jërul sax muy bari, parce que suñu kilifa ñun ñëpp di honorable député Ayib Daffé mi ngi fi teew te jël na kàddu ba pare. Ñun liñ ciy wax rek lu tuuti la, mooy am na loo xam ne gor dong moo koy def, mais am na loo xam ne góor dëgg moo koy def. Gor mooy wax ne bu ma amee nangam dinaa def nangam, loola jot mu def ko nam ko waxe woon. Loolu gor a koy def. Mooy li président Ousmane Sonko def, wax ne bu ma jotee ci réew mi, loi bi may njëkk a dugal de lii muy affaire homosexualité ci lay bokk, nam ko waxee woon mu def ko. Kon kooku gor la. Waaye daa am loo xam ne nag góor dëgg moo koy def, mooy fekk fii armée français depuis 1917 mu nekk fi, nga ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen jël leen seeni bagage te dellu, Sénégal day moom boppam ci wàllu armée. Loolu góor dëgg a koy def. Waaye ku ne xam na ne homosexualité nekkuñu nit ñu tëddi nelaw, ay lobby lañ am doole, li ñuy def mu jaral leen. Góor dëgg mooy defarub loi. Mënoon na làqatu ci député yi, mënoon na ma koo jox man ne ma porter loi bi, bu ko defee ñu naan loi Bara Ndiaye, mu naan sama yoon nekku ci. Waaye dane fang ne loi bi sama loi la, maa ko assumé, wate leen, lu ma ci fekk ma jël. Waaye di ko wax ne ko nag Ousmane Sonko doo ñu gën a gore, dara du la ci fekk, wala bala tee dara fekk dina jaar ci kaw sénégalais yépp doog a yegg si ci yow. Di laaj nag tey jii ana député opposition yi nga xam ne ñoom dañuy tararari, lii da leen a ñorul wala ci loolu lay jaar di rendre hommage koo xam ne mënuñu def lii ba mu jàll te xel demul ci moom, muy imam Alioune Badara Ndao.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram. Di nuyu suñu oustaz Aliou Sall, moom lii moo ko tàmbali woon, moom imam Babacar Sylla, oustaz Makhtar Sarr ak Babacar Mbuub di ku ci jàmbaare, ak Mansour Mbuub ak ñeneen ñëpp, ba ci 10 000 problème sax ñi ko ci rendre hommage, parce que nag xeex bi yàgg na, fam tàmbalee du tey. Kon bu egsee fii rek, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag am réew nag xeex homosexualité dafa bokk ci liy fondamentaux valeurs yi, valeurs yi réew mi dafa bokk ci loolu. Waaye nag doon as gor ba doo wor, loo wax ak gor ñi ànd koog ñoom nga respecté ko, ci valeurs yi réew mi la bokk, nañ ko fonk. Sénégal nañ moytu wor, nañ moytu doon kilifa ñi teg la ca kaw ne la yaa jiite ñëpp te rusoo wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne lii nga wax waxoo ko woon démb. Ñëpp xam nañ ne bu ñuy wër bu dëgg dañ lay romb, bu ñuy wax kuy wax dëgg dañ lay romb. Loolu nañ ko moytandiku ci réew mi. Waaw, war bon na de, war bon na de, waaye ci kilifa la gën a bone. Wax di ko weddi bon na de, waaye ci kilifa la yées. Woyof kàddu bon na lool, waaye ci ku jiite la gën a bon. Kon nañ sàmm valeur yi ci loolu lépp, ndax ci la bokk. Nañ gore. Loi bii nag dafa am ñu ne woon du am. Sama yaay ñoom nag dañ daan taasu naan ñii ne woon du na am, ñii ne woon dina am. Bi mu amee nu ñu def, ñii ne yuus, ñii ne yasar.
Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf. Ñu woowaat beneen njaayeen, Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Tàccu leen Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Moom dana Ousmane, président Ousmane Sonko da kaa boole woon ci liste député yi. Turam yegsiwul, Yàlla dogal na duggagul, waaye am na taxawaayu parlementaire. Te xam naa ne tey bis bu duggoon assemblée, ci ñuy njëkk këf loi bi lay bokk, daw daan koy déposé. Bisimilah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Góor ñi nga xam ne yéen a bañ ci lu bon ci réew mi, Yàlla may leen jot ngeen daje fii. Histoire na leen bind te Yàlla dina jël tiyaaba yi def ko ci seen misaanu xasanaat. Jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, moom mi nga xam ne la mu diggee woon daf koo def. Waaye ñu roog ci réew mi 12 at ñuy jooytu góor jigéen, ngeen di leen nëpp nëppal, di leen làq, kenn ñemewu leen a jàpp, kenn ñemewu leen a tëj. Loi bi ñemewu leen koo xool, ñemewu leen cee wax. Tey góor Yàlla bi jóg ànd ak député yu baax yii, bind loi bi ba mu normal, mu njëkk koo dugal Assemblée nationale, def gor ca wax ja, teg sanction 5 ans ba 10 ans. Monde international bi yëpp di mer, di jooy, di yuuxu. Yéen ngeen toog ci télé bi di wax lu dul dëgg, di diaboliser ak di yàq. Xam ngeen ne amu leen jom. Su ngeen amoon jom kontaan. Dama leen bëgg a wax ne xam leen ne góor jigéen mooy ki gën a ñàkk doole. Dañ naan dañoo am doole, xaalis mooy doole. Xaalis du doole. Ñàkk doole mooy Yàlla li mu la bindee moo ñaale la ko, nga ñàkk doole ba mënoo utiliser loolu, di utiliser lu naturel lu ci yow. Kooku moo ñàkk doole. Kon xam leen ne mouvement des doomu daara patriote dafa kontaan parce que diine la toppee Seydina Ousmane, ngor la ko toppee, jom la ko toppee, ndax Seydina Ousmane la ko indi politique. Wax dëgg la, ragal Yàlla la, jaamu Yàlla la, baax la. Looloo tax saa yu diine jooyee ci Sénégal, mouvement des doomu daara patriote jóg takk ci jom, ànd ak Sénégalais yi, ñu xeex diine, xeexal l'islam ba ndam am Sénégal ci régime président Ousmane Sonko. Kon jërëjëfee mouvement des doomu daara patriote. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye. Ñu woowaat beneen gaynde Modab, Imam Dramé.